Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Dëkk yu am sëriñ ñëpp avancé wul. Dëkk bu am taalibe, bépp dëkk bu am taalibe laa la wax avancé wul. Bépp dëkk bu am ay sëriñ yu ñuy topp di leen raamala ko sukkal, dëkk boobu avancé wul. Jël leen Sénégal, jël leen Soudan, jël leen Pakistan, jël leen Inde. Dëkk boo xam ne dafa am ay sëriñ, ay babooru taalibe topp la, di la sukkal, di la raamal, di la bayal say tool, doo liggéey, di la bayal gratuit, di la liggéeyal gratuit. Afrique kese la am, ak dëkk yu am sëriñ yi kese la am liggéey gratuit. Liggéey nii, liggéey la nii gratuit, jël sama ñàkk liggéey la gratuit, benn sa tool gratuit. Afrique dong la am, amul feneen. Sénégal dong la am, amul feneen. Moo tax bu ñu bëggee dëkk bi avance, système taalibe bi dañ ko war a jëlee, dafa war a jeex. Nekk ay taalibe, non, loolu doxal réew. Jël leen li ma la wax, Europe soo gisee mu avancé, Arabie Saoudite amul ay taalibe, amul kii sëriñ la, kii taalibe la, dama lay liggéeyal ci Madi Fro, amu fa. Moo tax dëkk yooyu dañoo avancé, ku nekk li ngay liggéey sa ñaq moom ngay lekk, moom ngay naan. Laajal bayro bi, Europe boo liggéeyul doo lekk, doo naan. Ak noo mënta toll nag, nekkal doomu président, liggéeyoo, doo lekk, doo naan, doo fay sa kër. Sukkal nit di ko raamal doo ko gis. Moo tax ñëpp avance, ku xëy yaa ngi xool nooy liggéeyee, yaa ngi xool nooy amee. Waaw, loolu mooy développer réew. Mais réew bu amee taalibe, bari ay taalibe, am sëriñ, bari tariixa, mënul dox. Moo tax Sénégal pour mu développer nekkul rek faa ngeen jëlee fi système politique bi de, libéraliste bi ak socialiste bi, loolu kese de, faa ngeen jëlee fi sëriñ sii. Moo tax xoolal rek, xool leen. Moo tax système mooy politique, politiciens yi nga xam ne ay libéraliste lañu ak i socialiste, xool leen rek, ñoom ak sëriñ si nii lañ def, parce que ñoom dañoo comprendre ni ku fi nekk te ànd ak sëriñ si te allié ak sëriñ si doo dem. Loolu lañ comprendre. Xaw ma nag ban, xaw ma keneen kuy ñëw muy système bu bees koo xam ne ci société civile bi la bokk, peut-être mu ñëw am beneen gis-gis. Waaw, mais ñi nga xam ne ñoo jiite Sénégal, Sénégal ñu ko yàgg jiite ñaar la: socialiste wala libéraliste. Socialiste yi ñoo bàyyi ko école Senghor, libéraliste yi ñoo bàyyi ko école Ablaye Wade. Ñooñu ñoo yàgg jiite Sénégal, n'est-ce pas? Ñuy jiite ñëpp, boo nekkul socialiste, libéraliste la. Libéraliste ak sëriñ si nag ay gaañ lañ. Waaw, libéraliste, socialiste yi ñoo bokk papa, bokk yaay, waaye ñoo bokk papa. Ñoom bu affaire bu méttee ba métti, ñoom dañuy dellu quoi, nekk benn. Libéraliste yi, socialiste yi, bu méttee ba métti, ñoom dañuy dellu nekk benn, dañuy déggoo. Bu keneen ñëwee ku jógee fee nga xam ne doo socialiste, doo libéraliste, ñoom dañuy fexe faagaagal la, parce que ñoom ñoo bokk papa. Ñoom fu ñuy wutee rek mooy voilà, ku nekk sa intérêt yaay bu taxawee, sa intérêt yaay bu taxawee mun nañ tàqalikoo. Mais bu desul lu keneen di ñëw, ñoom ñoo bokk papa, ñoom ñu bokk papa doomu baay, ñoom dañuy dem bokk, dañuy dem ànd, dañuy dem far. Léegi nag ñoom nag dañoo am allié. Libéral, socialiste, seen allié moom mooy sëriñ si, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di dooleel. Sénégal benn gëtt la rek boo xam ni ay politiciens ak i sëriñ ñoo ko wër, ñu xaaj ko ci digg bi, sëriñ bi jël lii, politiciens yi jël lee. Waaw, sëriñ si nag ñoo gën a garaaw, parce que politicien moom sa aduna kese, sa àq aduna lay jël, mais sëriñ bi day jël sa àqu aduna ak sa àqu àllaaxira. Day aldu kalpe sa aduna, sa poche li nga da koy aldu kalpe, da koy nangu. Àllaaxira nag mu sànk la, parce que àllaaxira gëmloo na ne yow bul jaamu Yàlla, bul julli, boo bul woor, boo dee moo la res, moo yor caabi aljanna, da lay sànk deux fois. Moo tax Sénégal pour mu naat, fexe leen installé tawhid d'abord. Dëkk yi am bokkaale yëpp, kenn kenn avant.
Ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapote ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mee ñu tawfiiqu àdduna ak alaaxira. Di dolli di sant mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw ngir jàllale séminaire yu mel nii, di ci sonn, di ci def seeni temps ak seeni yitte. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala taxaw leen te fay leen ngeen di fay. Niki noonu machaayix yi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawee, Cheikh Fadel, Cheikh Mouhammad, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala aar leen te sàmm leen te musal leen ci bépp ay ak bépp pexeb noon. Di ñaanal suñu machaayix yi, machaayix ahlu sunna yépp, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala sàmm leen te aar leen te musal leen ci li nga xamante ni moom mooy pexe noonu. Ñu dellu siwaat ci suñu mbind muy xaatimatu munaajaat yi, ci lu ñu cërale mooy ci yenn ëppali yi nga xam ni dafa am ci yoon wi. Téere bi nag téere la boo xam ni lu tax ñu tànn ko, ndax li ngay dégg yépp comme niñ ko waxee, diw mooy Yàlla, li ngay dégg ay ëppal ci yoon bi yépp, ay kilifa ci ñoom di ko wax. Léeg-léeg nga dégg ku ne, léeg-léeg nga dégg ku ne diw mooy Yàlla, léeg-léeg nga dégg ku ne diw moo sut yonente yi, wala sëriñ bi du moromu malaaka yi, moo raw malaaka yi, moo leen sut, wala sëriñ yi moo raw saxaaba yi, wala yowmal qiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne sëriñ bi taxaw ne ma romb leen dem ci sëriñ bi, wala sëriñ bi du nit comme ni nga koy déggee, wala man jarul may dem Makka, su ma demee dëkk ba ca Bawar rek doy na. Loolu yëpp ña koy wax fii lañ ko wekk, ci téere bii lañ ko wekk, ci téere bii lañ ko wekk. Loolu moom moo tax ñu ne nañ ko tànn. Ñun nag la mu wax ci téere bi loolu rek la ñuy firi, loolu rek la ñuy firi. Luñ ci dolli mooy dañ koy tontu solo alquran ak sunna, leeral ko, indi lu wër ci alquran ak sunna. Koo xam ne tamit gis na ni waxul loolu wala dañ koo sosal, na ñëw rek ne ñu ni ngeen ko firee fii du nii, nee la, wala mu daal di ñuy tontu ci xam-xam. Amaa yenn yi moom duñ ko gëstu. Ku pare pour tontu ci xam-xam rek, bismillah. Cheikh bi moom muy wax, mu continuer di wax ci ñaari page yi ñu wàccee, mu ne tursi anil mawti baqaaullahi abqaani llahu li wajhillahi. Mu ne borom bi fegal na ma aw dee, daf ma fegal dee. Comme mu ngi ci logique bi moom du dee, maanaam ci logique boobu la nekk ba tey. Mu ne moom du dee, mu ne dàq na ci man dee. Comme boo xoolee lii da ko répété, répété waat ko, répété waat ko, répété waat ko, mooy moom du dee. Lu mu njëkk a wax fële ci bayti yee, lam yanxu zaati jaalibu niiraani, wala fu mu waxee mu ne naxan nufuusa siwaaya, maanaam dee jublu na bakkani ba mu des moom. Comme loolu lay ñëwaat rek di dëggal di firndeel. Comme ñenn ñi nga xam ne dañ koy layalee naan noo mbindam la wax, loolu moom yaakaar naa ni ku gëstu woon, bu ñu gëstoo bu baax mbind yi rek dinañ ko xam, ndax dafa taakiid, da koo gën a dëgëral. Waxu ko benn yoon de, mais da koy gën a dëgëral, da koy répété, di ko répété. Te bayti yi jàll nufuusa la wax mu leer, muy ay bakkan. Te nee nañ leen ci arab amul kenn ku namm ay mbind wax bakkan, loolu amul ci làkk arab. Loolu soo leen ko waxee rek mooy da ngeen ne jiiñ seen sëriñ déggul arab te mënul wax, ndax amul kenn ku mun wax koo xam ni mën na wax waxam leer mu dégg arab bëgg a wax samay mbind du dee mu utiliser nafs nufuus, déedéet. Loolu leeral lañ ko dars bi jàll. Mu koy dëgëral mu ne tursi anil mawti baqaaullahi abqaanillahu li wajhillaahi. Dee moom Yàlla daf ma ko fegal, waaw, fekk Yàllaa ngi des daf ma koo fegal, Yàlla moo ma desloo ngir jëmmi Yàlla, abqaani laahu li wajhillaahi.
Mu ne kafaanil baaqil mamaata sarmada, mu ne fexel na ma te tëyal na ma ab dee ba sax dàq, waaw, ba sax dàq ba abadan sarmada. Comme lii leer na. Ba tey mu ngi ci logique moom du dee, mu ngi ci logique boobu. Kafaanil baaqil mamaata sarmada, fegal na ma aw dee, du ma dee abadan. Naam. Mu ne wabi baqaa'i yasurru ahmada, ci des bi may des sax bañ a dee, kii di Muhammad Ahmada moom loolu da ciy bëgg, da ciy kontaan, da ciy kontaan. Lu njëkk mooy dàq mu dàq ni du dee ci bayti yi, loolu leeral nañ ko ci dars bi passé. Dafa wuuteeg alquran ak sunna, te alquran la ñuy gëm, weddi lu wuuteeg alquran ak sunna. Yàlla nee na kullu nafsin dhaiqatul mawti, bépp bakkan day faatu, amul kenn kuy des. Yàlla gën ko leeral mu ne aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada, foo leen mënta nekk dee da leen di dab, doote da ngeen nekk ci ay pale yoo xam ne ci kaw asamaan lañ ko tabax. Yàlla waxaan ni kullu man alayha faan, képp ku nekk ci kaw suuf da ngay faatu, wa yabqa wajhu rabbika, sa borom kese mooy des. Comme Yàlla exception ci moom kese la ko def ni du dee. Comme cheikh bi ba léegi mu ngi ci logique boobu, logique moom du dee. Mu ne wabi baqaa'i yasurru ahmada, te sama des bañ a dee boobu yonente bi da ciy kontaan. Laa yonente bi du kontaan ci loo xam ne dafa wuuteeg alquran ak sunna. Yonente bi du kontaan ci lu wuuteeg alquran ak sunna, ndax du ma dee, damay des, ñëppay dee ba mu des man. Yonente bi mënul kontaan ci loolu, parce que loolu daa wuuteeg alquran ak sunna. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ni ñëpp dañuy dee, parce que loolu la alquran indi, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firi. Mu ne Yàlla mu ne afa in mitta fa humul xaalidun, ndax yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo faatoo ñoom dinañ des, ndax yow boo faatoo est-ce que am na kuy des sa ginnaaw ku dul faatu? Lii alquran la, alquran la bu leer. Naam. Mu continuer mu ne nafaani walam yadurruni, daf may jëriñ rek te loruma, moom Yàlla loruma. Wala yadurruni kulli alayhi awwala, te duma lor ndax lépp ci moom laa ko delloo. Mu ne nafaani te duma lor, la shakka ni loru na comme niñ ko waxee, mooy noon yi maanaam sonal nañ ko luy tolloog ay fanweeri at ak lu teg, la shakka ni loolu lor la. Mu ne wala yadurruni, duma lor, kulli alayhi awala, sama lépp ci moom laa ko delloo. Lii moom tawxid la, sama lépp moom laa ko delloo, lii tawxid la. Waaye nag la ko jiitu moom wallahu almustaan. Mu ne tursi anil amraadi wal mamaati, gis nga mu ne fegal na ma feebar ak dee. Gis nga mu ngi répété dee rek, mu ngi répété moom dee moom du ko def. Comme fii gën na leer, mu ngi taakiid ne moom du dee. Comme yéen ñii di wax ni ay mbind la, bayti bii ñëwaat di ko dëgëral, tursi anil amraadi wal mamaati. Gis nga dafa ne fegal na ma feebar ak dee. Gis nga te xam nañ ni feebar, nit buy dee la plupart ci feebar lay jaar. Nit buy dee la plupart day jaar ci feebar doog a dee. Moo tax gis nga moom dafa jokkale ñaari, mu ne tursi anil amraadi wal mamaati, fegal na ma li nga xamante ni moom mooy feebar aw ak dee, ak dee maanaam duma dee. Comme lii leer na. Comme ba tey mu ngi ci logique boobu. Comme lu koy tontu ni du dee moom mooy aay yi nga xam ne wax nañ ko ci luy dëggal ni ku nekk day, luy leer, aay yuy leeral ni ku nekk day faatu. Waaye nee na tamit du feebar. Loolu tamit dafa wuuteeg li nga xam ne moom mooy texte yi. Boroom xam-xam yi nee nañu képp kuy dund, dundam bi laa chakk na ci feebar, ndax ay adilla yu leer la moo ñëw ci alquran ak sunna. Bokk na ci lu ñëw ci alquran, yonent sallallahu alayhi wasallam, Ibnu Abbas nee na ihtajama nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa muhrim. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa gàjju fekk dafa feebar, fekk dafa armal, fekk mu ngi ci aj.
Te gàjju duñ ko def lu dul ci génnee deret boo xam ni feebar la, deret bu feebar bu nekk ci biir yaram. Te loolu ñëpp ko am, te loolu médecins yi ñëpp ko saxal, ñëpp ko saxal. Naam, comme amul benn nit buy dund lu dul dina feebar. Ñaareel bi luy wone ni doomu aadama du mun a mucc ci feebar, moom mooy li nga xamante ni moom mooy ahadis yuy ñëw di wone ni nit ki na faju, di wone nit ki na faju. Bokk na ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadisu Abi Hurayra, xadis bi nga xam ne Buxaari génnee na ko, mu ne maa anzala allahu daa an illa anzala lahu shifa. Yàlla du wàccee ab feebar lu dul da ko wàcceel lu koy faj. Yàlla du wàccee ab feebar lu dul da ko wàccee lu ko dafa wàccee lu koy saafara. Xadisu Abi Hurayra, xadis Buxaari. Beneen mooy xadisu Jaabir. Jaabir mu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na li kulli daa in dawa fa iza usiba dawaun addaa bari'a bi iznillah. Xadis Muslim. Mu ne bépp jàngoro daa am lu koy faj. Waaw, luy faj nag bu fekkee dafa laale ak feebar bi day wër ci kàttanu Yàlla. Beneen bi Yonent sallallahu alayhi wasallam wax mu ne fil jannati fil habati sawda shifaun li kulli daa'in illa saam. Mu ne habatu sawda kat day faj bépp lor, bépp feebar ba mu des feebaru dee. Habatu sawda day faj bépp feebar ba mu des feebaru dee. Comme yenn boroom xam-xam yi nee nañ aaya yi wala xadiis yi nga xam ne day diggal nit ñi ñu faju, comme xadiis yooyu dafa làmboo ni la shakka doomu aadama mënul dund te du làmboo ak feebar. Yeneen mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam tamit digle yu mu digle mocc, te mocc duñ ko def lu dul ku feebar. Mocc duñ ko defal lu dul ku feebar. Naam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadiisu Awf Ibnu Malik mu ne kunna narqi fi ljahiliya fa qulna ya rasulallah kayfa tara dhalika fa qaala i'rudu an alayya ruqaakum la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirk. Mu ne dañ daan mocc ci jaahiliya, jamonoy jaahiliya. Ñu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noo gisee mocc, ku feebar ñu mocc ko? Mu ne wal leen ma seeni mocc, wax leen ma seeni mocc lan la, loo leen di wax. Mu ne amul problème ngeen mocc bu fekkee amul ay kàddu shirk, ndax jamonoy jaahiliya seen mocc yi dañ daan tudd ay turu seytaan. Mu ne bu fekkee mocc bi amul kàddu shirk, Yàlla ngeen ci woo, ci moom ngeen di dellu, loolu lu wër la. Comme mocc duñ ko defal lu dul ku feebar. Beneen bi mooy tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay muslu ci feebar, dafay muslu ci feebar. Ci xadis mu ne allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi'il asqaam. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci feebar mu tudd yi yëpp ay xeetu feebar la. Xadis Ibnu Hibbaan ak Alxaakim wa kadhalika Abu Nuaym, muy xadis bu wër, boroom xam-xam yi nangu. Comme Yonent sallallahu alayhi wasallam bu joxee ñaan muslu ci feebar la shakka ni boroom xam ne feebar parce que day dal doomu aadama bu nekk. Beneen bi mooy yonente yi sax feebar nañ, yonente yi sax feebar nañ, te yonente yi saxal nañ ni saxal nañ seen làmmiñ, sax na ci seen làmmiñ ni ñoom dañuy feebar. Lu si njëkk ci loolu moom mooy Ibrahim. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi nettali ci Ibrahim, bokk na ci ay ñaanu Ibrahim wala ay waxu Ibrahim, walladi yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yashfiin. Yàlla bi nga xam ni moo ma lelal, moo ma nàndal, te su ma feebaree moo may faj, te su ma feebaree moo may faj. Beneen bi mooy Ayub, ab yonente Yàlla la, feebar dal na ko. Ayub yonente Yàlla la, feebar dal na ko. Mu ne wa Ayuba isnaada rabbahu anni massaniya dur wa anta arhamur rahimin. Mu ne Ayub dafa woo borom bi, mu ne sama borom man de feebar naa, te yow yaay borom yërmande bu yaatu bi. Ñëw na ci xadis ni moom Ayub feebar bi Mat na 28 ans wala 27 ans. Ci xadis bi nga xam ne Abu Ya'la génne na ko, Ibn Hibban, al-Hakim, wa kadhalika Abu Nu'aym. Comme loolu noonu, comme feebar ci adilla yii nii la boroom xam-xam yi sukkandiku ne nit ku nekk day feebar, feebar da koy dal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feebar na feebar boo xam dañ ko njibar, dañ ko njibar sallallahu alayhi wa sallam, mu feebar ba xamatul lan lay wax, day def dara foog ni def na ko, fekk defu ko. Naam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku réere ni ba muy faatu dafa feebar, ba buy dem jàkka saxaaba yi ñoo koy lëng, saxaaba yi ñoo ko doon lëng. Comme ci lii dalil la buy wane ni nit ku nekk day feebar. Te beneen bi mooy réalité wane na ni képp ku dund di nga feebar. Ginnaaw adilla yi ci aaya ak alquran, réalité moo ñëw dëggal loolu, ku dund da ngay feebar. Beneen bi mooy moom sëriñ bi ña bokk ci yoon bi ñoo nettali ni feebaru peste moo ko rey, feebaru peste moo ko rey. Comme la chaque ni feebar na. Naam. Mu continuer muy dem, mu ne tursi anil amraadi wal mamaat, fegal na ma feebar ak dee. Mu ne baqaau aasim, mu ne baqaau aasimi min achammaat, man de damay des di mucc ci ay ŋàññi ak i xas. Maanaam man kenn du ma ŋàññi, kenn du ma xas, kenn du ma ŋàññi, kenn du ma xas. Loolu moom dañuy bàyyi gaay rek ñu àtte, ñuy déglu ñu àtte. Comme lépp tagg sa bopp la rek, man la, man la, man la, parce que ay déewante la, ay déewante la, dañuy ñëw seen nopp di leen wax, ñoom bu ñu yeewoo ñu jiiñ ko Yàlla, du ñu jéem a xool ba xam jinne la wala lan la. Te lu ci bëri jinne la, parce que day wuuteeg alquran ak sunna, ndax ñoom dañ daan jàng xam-xam yu ñuul, dañoo amoon xam-xam yu ñuul yoo xam ne dañ koy jàng, te xam-xam bu ñuul doo ko jàng lu dul da ngay jëfandikoo ay jinne. Mu continuer mu ne allamani bi qawdihi ilayya albayta rafian biyal mardiya la shakka fi kawni bil amini fihi wa bil kitaabi wa bil amini. Mu ne Yàlla xamal na ma, maanaam ci luñ ko dee noonu mu jàpp ni Yàlla la. Mu ne dee nañ ko ne ko day wommat, da koy wommat jëmale ko ci moom, da koy wommat indi ko ci moom, maanaam day xëcc indi ci moom, day ñoddi indi ci moom. Lan lay ñoddi indi ci moom? Mu ne albayta rafian biyal mardiya. Albayta moom mooy kaaba gi, rafian da koo yëkkati, biyal mardiya, te daf may gërëm. Mun na am kaaba gi la namm da koy gërëm, mun na am borom bi la namm da koy gërëm. Am na ñenn seen firikat yi ñu ne ak murit yu mu gërëm, ak murit yi nga xam ne dañ koo gëm da leen di gërëm. Naam. Comme fii nii moom cheikh bi comme nee na néegu Yàlla bi di kaaba gi, allamani bi qawdihi ilayya, Yàlla da koo xamal ne ko da koy wommat indi ko ci moom, jëlee ko Makka indi ko ci moom. Comme fii leer na, dafa ne ci moom. Am na ñoo xam ne nee nañu déedéet, waxul ni day jël kaaba gi yóbbu ko dëkk ba, waaye benn garab la ba ca aljanna. Kuy wax benn garab ba ca aljanna, kaaba bu ñu yóbbu garab ba ca aljanna, dina wax ilayya ci man. Comme fii waxul kaaba ba ca aljanna, waxul garab ba ca aljanna, dafa ne ilayya ci man, ilayya. Xëy na darura shi'riya bi moo tax mu yokk alif muy ilayya, mais dafa ne allamani bi qawdihi ilayya, xamal na ma ñoddi bu muy ñoddi kaaba gi, indi bu muy indi kaaba gi ci man. Albayta rafian biyal mardiya. Mu ne laa shakka fi kawni bil amini, kaaba gi maa ngi ci ak yonente bi, wa bil kitaabi ak alquran, wal amini ak Jibril. Wala aminu bu njëkk bi mun na nekk Jibril, ñaareelu amin bi nekk yonente bi. Waaw, mu ne Yàlla yëkkati na, wommat na kaaba gi indi ko ci man fa ma nekk, te biir kaaba gi maa ngi ci man ak Jibril ak téere bi, ak téere bi di alquran, ak lii nga xamante ni moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tayib, ñu taxaw fii, nee na kaaba gi lañu indi ci moom. Alquran lu ñu xamal ni mooy kaaba gi Makka la nekk. Alquran loolu la ñu jàngal, alquran Loolu la ñu xamal, te loolu mooy li nga xamante ni tamit wax dëgg fa Yàlla moom la ñuy gëm, te amuñu benn preuve ci histoire buy wane ni kaaba gi tuxu na dem ci moom. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax na ci Alquran, mu ne: inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil aalamin. Néeg bii di kaaba gi ñu tegal nit ñi pour ñu fay jublu, mu ne mooy bu nekk Màkka, mooy bu nekk Màkka, mu nekk lu barkeel, mu nekk lu barkeel. Tey moom nee na kaaba gi dañ koo toxal indi ko ci moom. Lu njëkk mooy amul fenn fu ñu bindee ci histoire Makka, saoudien yi bind ni kaaba gi am na benn jamono wala benn moment boo xam ni gisatuñu kaaba gi. Loolu amul ci histoire saoudien yi, amul benn yoon buñ ko bind foofu. Ñaareel bi tamit, ci histoire Sénégal amul benn yoon bu ñu bind ni kaaba gi kat ba nekkoon Màkka mus nañ ko gis Bawol, gis nañ ko Bawol. Loolu benn la. Ñaareel bi, bu fekkee kaaba gi bi nga xam ne moom la Yàlla def ne nit ñi fa la ñuy jublu, ne nañ fa jublu, mu nekk lu leer. Am benn jamono kaaba gi tuxu. Léegi jamono jooju ña daan julli fan la ñuy jublu? Comme Yàlla dafa bëgg a wax ni Yàlla njuuy na leen, Yàlla mu ne leen jublu leen ci kaaba gi. Léegi ñoom ñu ngi julli jublu ci kaaba gi, waaye kaaba gi newu fa, kaaba gi déplacé wu na. Ñooñu fan la ñuy julli, fan la ñuy jublu? Te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee nañ leen du contradiction, Yàlla du naxe, Yàlla du wax waxeet, Yàlla du njuuj, déedéet. Yàlla bu waxee waxam benn la. Wa'dallahi xaqa wa man asdaqu min Allahi xadiitha wa man asdaqu min Allahi qiila. Amul ku gën a dëggu wax bu Yàlla. Yàlla mënuñu wax jublu leen kaaba gi, jublu leen kaaba gi, benn jamono mu yóbbu ko feneen, te nit ñi jamono bu ne dañuy julli. Léeg-léeg am ko ne la déedéet, kaaba gi ba muy dem boobu nekkul jamonoy waxtu julli. Ñu ne leen déedéet, amul benn jamono, amul benn jamono lu dul ni am na ñuy julli. Loolu mënul nekk. Ku julliwul tiisubaar Sénégal, amaana sa tiisubaar yow Sénégal julli nga ko pare, yow julli nga sa gee ba pare, mais amaana Japon ñoom julleeguñu gee wala julleeguñu tiisubaar wala julleeguñu tàkkusaan. Amaana Indonésie ñoom julleeguñu tàkkusaan, julleeguñu timis wala julleeguñu gee. Comme amul benn waxtu lu dul, amul benn waxtu lu dul am na ñuy jublu ci kaaba gi di julli. Bu dul farata di naafila wala qiyaamul layli, jug guddi di julli, te farata ak naafila yépp booy julli kaaba ngay jublu. Comme nee na, comme jamono jooju laaj bi mooy kaaba gi bu déplacé woo, ña daan julli ñoom fan la ñuy jublu? Tayib, comme loolu warul, saxul ci Alquran, saxul ci sunna, réalité aussi wanewu ko, amul. Léegi nag la leen di dese mooy ñëw kaaba gi indi buñ ko indi ci moom baatin la, baatin la, mënoo leen koo comprendre. Kaaba gaa ngi Makka, mais ñëw na baatin ma quoi, ñëw na baatin ma. Comme lu ñëw du kaaba gi, comme la ñëw du kaaba gi. Bu fekkee kaaba gi kay ñu ngi koy gis déplacé wul, ngeen ne ñëw na baatin ma, comme la ñëw ci yéen wala la ñëw ci sëriñ bi, non, du kaaba gi, xool leen leneen, mais du moom. Comme da ngay gis ni wax yi wax dëgg fa Yàlla xel sax da koy dàq, waxuma la ak texte, xel da koy dàq, waxuma la ak li nga xamante ni moom mooy texte. Yàlla ñu Yàlla musal, wallahu mustaan. Mu ne mallakani al aminu wal aminu kitaaba baaqin jaani taaminu. Mu ne daf maa moomale, al aminu mooy Jibril, wal aminu mooy yonente bi, kitaaba baaqin jaani taaminu, téere alquran, téere buy des boo xam ni dama ci am sécurité, daf ma indil ab taamin, moom mooy kóolute. Mu ne xaatimatu munaajaati, lii mooy sama déewante bu mujj, bil xatti haada, ci yi rëdd wala yi bind alxatt, jaalani llahu tabaraka wa taala, Yàlla def na ma Wala mu def ma Abdullahi, moom mooy jaamam, wa xalilan ak soppeem, wa xabiban lahu, wa xalilan, alxalil moom mooy soppe boo xam ne moo gën a foor. Te fii erreur la, waayo xalil mooy waayo, wa xalilan ab waay. Te lii sunna da koo dàq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na law kuntu muttaxidan xalilan la taxastu Ibrahima xalila walakin saaxibukum xalilullah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy waayu Yàlla ak yonente Yàlla Ibrahim, waaye saxul ci keneen ni moom waayu Yàlla la. Wa xabiban lahu, soppeem, zahiran ci zahir, wa baatin ak baatin, wa jaaran ak dëkkandoowam lahu, waaw, àndandoo wala dëkkandoowam. La shakk na lii tamit njuumte la. Yàlla amul kenn, amul dëkkandoo, Yàlla amul dëkkandoo. Même bu fekkee da cee namm ni sax dafa jege Yàlla wala yooyu, déedéet, baat bi kenn du ko utiliser ci Yàlla, ndax Yàlla fa mu nekk kenn du fa àgg. Sabbih isma rabbikal a'la, sabbaalal sa turu borom bu kawe bi, ñu ne moo gën a kawe lépp, mu nga ca kaw juróom-ñaareelu asamaan, ca kaw arash, foo xam ni amul kenn ku fa am accès bay di dëkk ak moom. Mu ne wa xadiman, mu nekk kuy liggéeyal ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam taala wa sallam, wallahu ala ma naqulu wakil. Comme fii la bayt yi jeexe, fii la bayt yi jeexe, fii la bayt yi jeexe ci yu mu wax ni ci lii, ci nusxa bi, maanaam ci copie bii ñu yor. Mais nag am na beneen copie boo xam ni tamit am na lum ci dolli, dinañ ko xool bu fekkee am nañ ko ñu indi ko. Su loolu amul ñu àggali tamit am na lu mu indi ci mbind, nekkul ci way, waaye am na xaatimatu munaajaat yi boo xam ne ci mbind la, maanaam dañ ko bind, nekkul ay way. Foofu tamit am na yeneen wax yu mu fa wax, comme jotaay bii di ñëw loolu la ñuy àggali. Ñu fàttali ni wax bu mu wax tamit du dee, mu répété ko répété ko. Luñ ciy dolli mooy nañ ñu wax kañu suul ca dëkk ba kan la, ke nit ñi di dem di ziyaar, kooku kan la? Naam, bàmmeel ba ka fa tëdd kan la? Wallahu aalam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci ku gën ci xeet bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu sellal ci wax ak jëf, mee ñu tawfiiqu àdduna ak àllaaxira, musal ñu ci pexey noonu. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo taxawee séminaire bi, ci ñi ko organiser ba ci ustaas yu koy taxawee. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fay leen ngeen di fay, def ko seen misaanu xasanaat. Ndax yombul ci jamono jii ñu nekk ak dëkk bii ñu dëkk muy Sénégal, séminaire yi mel nii ñu koy amal. Comme ñi nga xam ne ñoom dañoo sacrifier di amal lu mel nii, nga xamante ni jafe na di ci duut baaraam ak di ci wax. Comme mbokk yooyu ñu jara ñaanal lañ, ñu jara encourager lañ, ndax ñu bari tey ci réer gi nga xamante ni nit ñi nekk nañ ko, mooy léeg-léeg dañ dul ñeme duut baaraam yenn mbir yi, wala dañuy moytu duut baaraam yenn mbir yi. Comme ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen, ñoom am nañ position wala nekk nañ ci position wala nekk nañ ci anam boo xam ne war nañ ci mën a wax, yoon la ñu wax ci ñu dindi nit ñi. Ndax amul benn boroom xam-xam ci jamonoom dina gis yenn mbir wala yenn wax lu dul ni sacrifié wul boppam lu mel ni mu leeral ko. Misaal boobu mun ne ko jox ci imaam Ahmad ak masalatu xalqul Quran. Imaam Ahmad ak jamono bi nga xam ne fës na ñuy wax ni alquran dañ koo sàkk. Ibnu Taymiya rahimahullah moom ci jamonoom ci ñenn ci ahlul bidaa yi Ba mu yóbbee ko ñu tëj ko kaso ak yu mel noonu. Imam Abdul Wahab ci jamonoom nga xamante ni dañ ko génnee dëkk ba mu nekkoon Dir'iya, mu dem feneen di woote ci wéetal Yàlla ak di xeex tawxiid ba Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mee ko ndam. Di gërëm Cheikh Ousmane bi nga xam ne moom moo ma dalal, moom it jàmbaar la ci tool bi, gis nañ lu muy def, Yàlla ko borom bi subhaanahu wa taala fay ngeen di fay. Lu ñuy cërale woon ci séminaire bi mooy wax yenn exagération yoo xam ni dañ koy fekk ci tarixa bii di tarixa murit. Yenn yi ci ay wax la, yenn yi ci ay jëf la. Bu ñu waxee exagéré nag mooy léeg-léeg jël bu ñuy jël seenub sëriñ di ko teg palaasu Yàlla ak di ko dendale Yàlla. Yenn yi nag léeg-léeg mu nekk ci mbindum sëriñ bi, mooy waral yenn ëppal yi. Boo gisee ñenn ñi ëppal ci sëriñ bi ba di ko teg palaasu Yàlla, loolu nag léeg-léeg day dellu ci mbindu sëriñ bi. Suñu yitte nag nekkul jëmmi sëriñ bi, waaye suñu yitte moom mooy leeral wax yi. Te wax yi ñuy leeral nuñ ko firee, jàpp leen ni lépp luñ fi firi ci ay waxu sëriñ bi, ña nekk ci yoon ba noonu lañ ko firee lettre par lettre. Jàppal ni lépp luñ ko firee, lépp nuñ ko firee ci mbindu sëriñ bi, ña nekk ci yoon bi noonu lañ ko firee lettre ak lettre. Luñ ci yokk kay mooy ñun dañoo indi la wër ci alquran li nga xam ne dafa wuuteeg wax jooju. Te la shakka ni waxu nit bu wuuteeg waxu alquran ak sunna, dañuy teg waxu nit, jël alquran ak sunna, mooy waxu Yàlla ak yonentaam. Bu wuuteeg bépp wax rek dañuy jël waxu Yàlla ak yonentaam teg ko fa. Comme ñu tànnoon ci lenn ci ay mbindu kilifa gi, ne nañ ko leeral. Ci yooyu ñu jiital ci ab téere boo xam ni bu siiw la, ñoom bu ñu min la, muy xaatimatu munaajaati. Balaa ñu ñëw ci yeneen yi, ñu daal di jàng téere bi yépp ba mu jeex, ca tàmbale ba ba ca fu mu jeexee. Ndax téere bii di xaatimatu munaajaat yi, jàppal ni ñu bari bu ñu demee tey ba ngay dégg ni sëriñ bi Yàlla la, sëriñ bi du dee, sëriñ bi léeg-léeg ñu ngi koy dégg ci ñoom, bépp mbindeef bu musa sosu ci kaw suuf sëriñ bee la gën, ay sëriñ bi moom moo jiitu ñëpp. Loolu ñu ci bari ci téere bii lañ ko teg, ci mbind yi lañ ko teg. Xëy na buñ koy faram fàcce dina leer ci suñuy biir wax. Xaatimatu munaajaat yi soo ko déggee lu muy firi mooy déewante bu mujj, mujjub déewante, mujjub samay déewante, maanaam sama déewante yu mujj. Kan lay déewanteel? Ñi ci yoon bi nee nañu day déewante ak Yàlla. Ku ci mel ni Sëriñ Sàmbay day faral di dëggal wax jooju, te kooku kenn la ci borom xam-xamu yoon bi, mu ne day déewante ak Yàlla. Comme nga dégg ci ni téere bi comme bokk na ci téere yu mujjee bind, bu nekkul moom la mujjee bind, ndax nee na déewante bu mujj bu mu mujj a déewante ak Yàlla, comme la mu bind ci lu mu mujj a déewante ak Yàlla, téere bi ci la bokk. Ci téere déewante yi bokk, téere déewante yi wala mbindu déewante yi, comme da ngay sentir ni bii nii mooy bu mujj. Lu si njëkk mooy alxuraan ak sunna xamuluñu fenn foo xam ni Yàlla da ciy déewante ak nit. Balaa ñu ñëw ci mbind bi, loolu faa ñu leeral ko. Yàlla da ciy déewante ak nit, alxuraan ak sunna saxul ci alxuraan ak sunna déewante boo xam ni son la, Yàlla da lay dee. Ndax ñoom tasawuf dañoo am lu ñu gëm di ko tuddee xaatif. Xaatif mooy daa am luy ñëw sa nopp rek, am luñ ciy wax, nga xëy rek nettali. Léegi lu ñëw sa nopp loolu doo jéem a xam kan moo ci wax, doo jéem a xam nit la, doo jéem a xam jinne la, doo jéem a xam seytaane la, doo jéem a xam Yàlla la, mais yow automatiquement rek Yàlla ngay wax. Tayib, léegi lu ci bëri nag ci déewante yooyu, lan moo tax ñu dàq ni du Yàlla? Ndax déewante yooyu lu ci bëri day wuuteeg yaxu alxuraan ak sunna, te Yàlla du contradiction.
Masalan, Yàlla mënul wax ni kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakkan day faatu, kullu lil umum. Après Yàlla am ñum ci génnee, def contradiction, am ku mu dee ne ko yow nag doo dee, yow bokkoo ci. Comme dañuy gëm ni comme loolu jógewul ci Yàlla, ndax Yàlla dañuy dàq ci moom bépp contradiction. Yàlla waxam benn la, du ñaar, bu waxee rek loolu lay appliquer. Wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi xadiitha. Amul ku gën a dëggu, ku gën a dëggu wax que Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu waxee benn wax loolu lay doon, du am contradiction. Tayib, comme ñu ñëw dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbind yi, ñu jëm ko jàngat. Comme fii nee na haadihi xaatimatu munaajaati bil xatti hada al xatti wa jacalani allahu tabaraka wa taala cheikh Ahmadul Xadim kaana lahu bi karamihi albaaqi alqadim wa nafaana bihi fi daarayni amin. Mu ne lii mooy sama déewante bu mujj ci bind yi nga xamante ni moom laa koy bind. Maa ngi ñaan Yàlla mu barkeel ko, mu tudd turam, mu ne tamit mu def ko loo xam ne day nekk Yàlla may ko ci teraanga, mu jëriñ ñu ci àdduna ak àllaaxira. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Xool leen ñaareelu page bi ma wàccee. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa sallama tasliman. Mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax mu ne wa allamaka maa lam takun taalam. Gis nga ba mu ubbee, ba mu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii la indi: wa allamaka maa lam takun taalam, mu xamal la loo xamul woon. Comme fii nii dafa bëgg a wax ni comme Yàlla am na lu mu ko xamal leneen loo xam ni nekkul ci alquran. Moo tax mu ubbee lii titre bi pour nga xam ni moom dafa am yu bees yu mu xam, dafa am baatin. Parce que ñoom loolu la ñuy tegtaloo ñoom. Wa allamaka maa lam takun taalam, Yàlla xamal na la loo xamul woon, te Yàlla yonente bi la ko waxoon. Ñoom dañ koy tegtaloo ni ñoom tamit Yàlla dina leen xamal loo xam ni kenn xamu ko woon, nekkul ci alquran, nekkul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax foofu ne leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax bu mu wax ni Yàlla wax bu mu wax ni xamal na yonente bi lu mu xamul woon, da koo xamal ci histoire ay yonente yu passé, da koo xamal ci lu xew ci jamono yu passé, ci histoire ay yonente yu passé, mu wax ko ci alquran. Da koo xamal mbir yu bari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamul woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamul woon waxu Yàlla, Yàlla daal di koy xamal, def ko ci dënnam. Waaye ñoom dañ koy utiliser ci xam-xamu baatin na Yàlla mun na leen xamal lu mu xamalul kenn. Mu ne wasala alxaqu min alxaqi almubin. Mu ne lii de da koo jokk mu nekk ay dëgg. Lii muy wax lii dafa nekk ay dëgg jóge ko ci borom dëgg, jóge ko ci borom dëgg. Naam. Mu ne lii qaada maa baana wa maa laysa yabin. Comme lu njëkk li dala bëgg wax ni wax ji ku ko jox ci moom, moom mooy Yàlla, Yàlla moo ko jox. Alxaq moom, moom mooy Yàlla, moom mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mu nekk ay kàddu dëgg lu muy wax nii. Comme moom fii dafa ne Yàlla moo ko ko wax, mooy déewante bi nga xam ne moom la ñu wax. Mu ne lii qaada maa baana wa maa lam yabin, yabiin. Lii qaada maa baana wa maa laysa yabiinu, wa maa laysa yabiinu. Mu ne borom bi de womman na ci man loo xam ni dafa feeñ, nit ñëpp xam ko, ak loo xam ni feeñul, loo xam ni dafa nëbbu, kenn xamu ko, borom bi xamal na ma ko. Borom bi xamal na ma ko. Comme fii nee na borom bi xamal na ko lépp lu feeñ ak lu feeñul. Mooy ñun nit la ñuy gis ak la ñu xam ak loo xam ni kumpa la, borom bi rek moo ko xam, wala kumpa la boo xam ni nit xamu ko, moom nee na moom xam na ko moom. Comme fii muy woote woo xam-xamu kumpa. Lii xam-xamu kumpa, woote woo xam kumpa, alquran da koo dàq. Alquran nee na qul laa ya'lamu man fi samawati wal ard al ghayb wal ard al ghayba illa allah. Mu ne def salaa sallam waxal amul kenn ku xam kumpa ci ñu nekk asamaan ak ci ñu nekk suuf ku dul Yàlla. Amul kenn ku xam kumpa ci ñu nekk kaw asamaan ak ñu nekk ci suuf ku dul Yàlla. Ñu nekk kaw asamaan mooy malaaka yi. Malaaka yi xamuñu kumpa lu dul lu leen Yàlla xamal. Ñu nekk ci suuf mooy nit ñi. Mu ne nit ñi xamuñu kumpa. Nit ñi lépp luy dox ci kaw suuf, mu ne xamuñu kumpa.
Comme lii waxu Yàlla la bu leer. Kumpa mooy loo xam ni yow feeñul ci yow, yow doo ko gis, doo ko yëg te nettaliwuñ la ko. Waaye sëriñ bi nee na moom lañu la feeñ mooy luñ ko nettali ak lu muy gis ak loo xam ni sax nit du ko gis te nettaliwuñ ko, moom xam na ko, maanaam xam na kumpa. Te Yàlla nee na qul laa yaalamu man fi samawati wal ard al ghayba illa Allah. Amul kenn ku xam kumpa yu nekk ci kaw asamaan, malaaka yi ak ci suuf, ku dul Yàlla. Yàlla ci beneen aaya mu def exception ci yonente yi, mu ne aalimul ghaybi wa shahaadati fala yuzhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasulih. Mu ne Yàlla moom mooy ku xam kumpa, kumpam du ko xamal kenn lu dul ñamu tànn ci ay yonentaam, ñamu gërëm ci ay yonentaam. Comme aaya bi Yàlla borom subhanahu wa taala nee na Yàlla xam na kumpa, waaye am na lenn ci kumpam yoo xam dina ko xamal yonente yi. Yonente yi la wax. Léegi ñu xool kilifa gi ne moom xam na kumpa, est-ce que moom ci yonente yi la bokk? Bokkul ci yonente yi. Comme moom génn na, comme bokkul ci ñu xam kumpa, ndax aaya bi dafa leer, illa man irtada min rasulih, lu dul ñamu gërëm ak ñamu tànn ci ay yonentaam xamal leen lenn ci kumpa. Te nekkul lépp ci kumpa la leen xamal de, mais lenn ci kumpa. Comme gis nga, comme kumpa Yàlla moo ko xam, lenn ci kumpaam def na exception ci aaya bi ne dina ko xamal yonente yi. Jeex na, ku dul yonente comme bokkoo, génn nga. Comme la chaque ni moom génn na ndax du yonente. Naam. Beneen bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci buy ñaan, allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw istatharta bihi fi ilmi alghaybi indak. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan ñaan dana Yàlla maa ngi lay ñaan ci bépp tur boo xam ne yaa ko moom, bépp tur boo moom, moo xam da nga koo wàccee ci alquran, sammayta bihi nafsak, bépp tur bi nga tuddee sa bopp, moo xam aw anzaltahu fi kitaabik, moo xam da nga ko wàccee ci sa quran, mooy tur yi nga xam ne ñëw na ci alquran ak sunna ñu xam ko. Mu ne awistatharta bihi fi ilmi alghaybi indak, wala mu nekk ay tur yoo xam ne yow yaa ko denc, mu nekk sa kumpa. Comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam xamal nañ ñu am na ay tur Yàlla yoo xam ne kumpa la, Yàlla rek ko xam, moom xamu ko. Mu ne yonente bi ci ñaanam mu ne awistatharta bihi fi ilmi alghaybi indaka, indaka ci yow, gis nga mu nekk kumpa ci yow. Comme yonente bi am na lenn ci kumpa sax loo xam ne xamu ko, waaye sëriñ bi moom nee na moom la feeñ ak la feeñul, la nekk kumpa, nee na lépp Yàlla xamal na ko, parce que nee na moom dañ koo dee, moom mu jàpp ni Yàllaa ko dee. Comme niñ ko waxee, Yàlla du dee nit loo xam ni contraire alquran la, comme Yàlla day contradiction, te boroom xam-xam yépp dëppoo ni Yàlla dañuy dàq ci moom contradiction, mooy wax waxeet, wax après waxeet. Mais xam nga ñoom suufi à chaque fois seeni mbir mayub Yàlla la, xam nga sa raisonnement àggu fa, sa xam-xam àggu fa, baatin la, yooyu la, te baatin moom dajj nañ ko teg ko fële. Mu waxaat mu ne allamani maa kaana qabla al xalqi, mu ne Yàlla xamal na ma avant moo bind mbindaafooni, xamal na ma avant moo bind mbindaafooni. Subhanallah, nee na Yàlla xamal na ko moom avant moo bind mbindaafooni. Comme ça veut dire que moom existe na avant bépp mbindaafoon di exister, moom existe na, moom nekk na fi avant Yàlla di sàkk mbindaafoon yi. Loolu la bëgg a wax, allamani maa kaana qabla al xalqi, loo xam ni amoon na, loo xam ni amoon na balaa muy sàkk dara. Comme fii day gis ni moom nee na Yàlla xamal na ko loo xamante ni woon avant muy sàkk dara la, mooy moom xam na. Am na feneen fu mu leerale ni moom nekkoon na fi avant ñuy sàkk dara. Tayib, loo xam ni bokkul ci alquran ak sunna. Yàlla borom subhanahu wa taala nee na kaana allahu walam yakun shay'un maahu, Yàlla dafa nekkoon fekk amul dara lu nekk ak moom, amul dara lu nekk ak moom. Mu ne summa xalaqa samawat wal ard summa xalaqa fi zikri kulli shay, mu daal di bind nag lawxul ci lawxul mahfuz lépp. Wa kaana arshuhu ala al ma. Comme moom mu ngi la naan Yàlla xamal na ma loo xamante ni avant muy bind asamaan ak suuf. Te Yàlla avant muy bind asamaan ak suuf amul lenn lu sax ci alquran ak sunna, amul lenn lu sax ci alquran ak sunna. Yàlla avant muy bind mbindaafooni bopp moom lii ak lii la doon def.
Amul, saxul ci alquran ak sunna. Avant muy bind mbindaa foo ni lu dul yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni kaana allahu walam yakun shay'un maahu, Yàlla daa nekkoon te amul dara lu ànd ak moom. Loolu mooy lu ñëw ci xadis. Mais moom nee na Yàlla dee na ko, xamal na ko sax loo xamul, lu xamul, lu nekkul ci alquran, xamal na ko lu yonente bi sax xamul, ndax moom Yàlla xamal na ko avant muy bind mbindaa foo ni. Mu ne man kaana lii bi karamin wa tilqi, Yàlla xamal na ma encore képp koo xam ne day jëmale teraanga ci moom ak képp koo xam ne da koo boyal, maanaam wolis teraanga, képp koo xam ne moom leneen la lu bokkut ak teraanga. Léeg-léeg tilqi da ñëw ci arab nag firi ku nay. Tilqi léeg-léeg day ñëw ci arab firi ku nay, ku nay. Comme ñaar yëpp mën na nekk, mën na am lu mu ci nam mooy Yàlla xamal na ko moom képp kuy jëmale teraanga demale ci jëmale ci moom, ak képp koo xam ne day nay jëmale ci moom. Nee na Yàlla xamal na ko. Ba tey moom mu ngi des ci logique gu Yàlla xamal na ko kumpa, xamal na ko luy ñëw suba. Ba léegi ci logique boobu la des, te loolu leeral nañ ko. Mu ne lam yanxu zaati jaalibu niiraani, mu ne man sama jëmm ji noo du jëm safara, sama jëmm ji du jëm safara. Waaw, sama jëmm ji nekkul luy jublu dem safara. Moom ne dàq na ci moom, nee na moom du dugg safara. Tayib, mu continué waat moom ba léegi mu ne sama jëmm ji lam yanxu zaati jaalibu niiraani, nekkul luy jëm safara, luy jublu safara. Maanaam nee na moom du dugg safara, moom àtt na ci boppam ni moom du dugg safara. Te loolu wuuteeg li nga xam ne moom mooy texte yi, wuuteeg li nga xamante ni moom mooy dëppoowu boroom xam-xam yi. Lu ci njëkk texte, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhira fa yusbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli nnaar. Mu ne wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nnaari xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira summa yusbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli janna fa yadxulaha. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen dina jëf jëfuk waa aljanna ba nga xam ni lu des mu dugg aljanna lu néew la, mu ne ndogal bi daal di ëlbatiku, mu daal di jëf-jëfu waa safara, mu dee dugg safara. Mu ne kenn si yéen dina jëf jëfu waa safara ba nga xamante ni lu des ak dee lu néew la, ndogal bi daal di changé, mu jëf jëfu waa aljanna, mu dee si dugg aljanna. Comme gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu la wax, nee na kenn si yéen dina jëf jëfu waa aljanna, lu dul ko deseeg dee lu néew la, ndogal bi daal di ëlbatiku, mu jëf jëfu waa safara, mu dee dugg safara. Mu ne kenn si yéen tamit dina def contraire bi, jëf jëfu waa safara ba nga xam ni lu des mu dugg safara bariwul, ndogal bi ëlbatiku, mu jëf jëfu waa safaan, mu daal di fay dugg. Comme lii nii sunna ci boppam moo ko njëkk a dàq. Ñaareel bi mooy boroom xam-xam yépp a dëppoo ni duñu àtte ci kenn safara wala aljanna lu dul lu ñëw ci qur'aan ak sunna, lu dul ñu ñëw ci qur'aan ak sunna. Comme lu mu ñëwee ci qur'aan ne Abu Lahab mu ngi safara, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sa yasla naaran zaata lahab, dina dugg safara. Comme loolu alquran la, comme ci la ñuy àtte. Ñaareel bi mooy tamit bu dee côté aljanna la tamit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu ni am na saxaaba yoo xam ne aljanna lañ jëm, loolu dañ koy gëm. Ñu ci mel ni waa Badr, mu ne yaa ahla badrin i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, def leen lu leen neex, jéggal naa leen. Lu ci mel ni fukki saxaaba yu mu lim ne ñu ngi aljanna, Abu Bakar, Omar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Abu Ubayda, Saad Ibnu Abi Waqas, Abdurahman Ibnu Awf, Saïd Ibnu Zayd. Ak ku ci mel ni Bilal bi nga xam ne nee na gis na ko aljanna te gént yonente dëgg la. Ku ci mel ni Ukasha bi nga xamante ne tamit ñaanal na ko ne dina dugg aljanna, seedal na ko dina dugg aljanna. À part alquran ak sunna ñu mu seede ni dinañu dugg aljanna, du ñu seedeel keneen dina dugg aljanna, kooku ci Yàlla la. Comme moom bu nee moom du jëm safara rek, comme nee na moom aljanna la jëm te moom faatoogul. Naam, mu ne lam yanxuni dararu naari dunya, mu ne lii di lorub àdduna, mu ne non, du jublu ci man.
Du jublu ci man. Waxtassanil baaqi bi xayrin suniya. Mu ne loru àdduna du jublu ci man, waaye Yàlla de daf maa jagleel jàmm rek, jàmm juy sax, juy sax dàq rek la ma jagleel. Waaw, man moom lor moom du tegu ci man. Loolu tamit ba tey mu ngi ci woote woo xam-xamu xayb, woote woo lu ñëwagul, mu ngi woote woo xam na lu ñëwagul. Ci logique boobu la nekk. Comme aay yi koy radd mooy aay yi nga xam ne moom la ñu tudd ni kenn xamul kumpa. Ñaareel bi mooy réalité dafa weddi waxam. Réalité dafa weddi waxam. Ndax réalité lu ñuy xamal moom mooy moom lor dab na ko. Lor dab na ko ndax tubaab yi jàppoon nañ ko, yóbbu ko luy tolloog 30 at ak lu teg, ba mujj bi dafa bind lettre daal di dëppook ñoom ci ay accord. Comme bu nee lor du ko dal, comme fii rek réalité da ko weddi. Aha kay, lor dal na ko, lor dal na ko, ñu jàpp ko, yóbbu ko exil. Ay 30 at et quelque mu nekk ci ay loxoy noon yoo xam ne mënul jóge ci ñoom. Loolu laa shakk ni lor la. Comme réalité weddi na loolu. Naam. Comme ñu ànd ak moom ci troisième page bi nga xam ne moom la ñu wàccee, mu ne mallakani maa lam yabihu anni. Mu ne de moom loo na ma loo xam ni jaayuma ko. Mu ne waqaada li baqaahu bil manni. Mu daal di may wommatal ab desam ci loo xam ne ay xewal la ak ay jox. Mu ne karaamati kitaabu man rafaani, sama teddange mu ngi nekk ci téere ki ma yëkkati. Maanaam mooy Yàlla la bëgg a wax, bëgg a wax ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala teddangeem mu ngi ko def ci téereem. Laala téere bi di Alquran, la shakk la ci namm. Mu ne teddaangeem mu ngi ci. Te wax dëgg fa Yàlla ñun loolu gisuñu ko. Amaana nag mu ngi ci namm ni moom dafa xam Alquran wala dafa peeg Alquran wala dafa jëfe lu nekk ci Alquran. Mu ne man rafaani bihi ilal jinaani munzu nafaani, mooy ki nga xam ne moo ma yëkkati ca moom ca aljanna, yóbbu ma ca aljanna depuis ba ma jëriñee. Yàlla ba ma commencé jëriñ daal, man ci la ma yóbbu aljanna. Ba ma xamee Yàlla daal ci laa nekk aljanna. Comme moom àtt na ci boppam ni moom day dem aljanna te faatoogul. Loolu moom lu koy tontu mooy aay yi nga xam ne xadis bi nga xam ne moom la ñu wax sànq ci la mu waxoon ni moom du dem sawara. Mu ne maxaa mamaatan qad naxan nufuusa. Mu ne effacé na aw dee, effacé na aw dee boo xam ni dafa jublu ci bakkan yi. Mu ne wali siwaaya saaqahu tanfiisa. Ban dee la effacé? Ko mu ngi ñëw, mu la koy leeral. Mu ne wali siwaaya saaqahu tanfiisa. Mu ne nag ku bokkut ak man, ku bokkut ak man rek, wommat na ci moom ay dee, wommat na ci moom dee. Maanaam fii lu mu bëgg wax mooy bakkan yépp dañuy faatu ba mu des moom. Loolu leeral na ko ci mbind, ci même téere bi, dinañ ci ñëw. Mu ne ilaa siwa naxwi intixaaul mawti, naxwi intixaail mawti xanaa, waaye xëy na darura shi'riya bi. Mu ne lu bokkut ak man, lu bokkut ak man, lu bokkut ak man, wala naxaa xëy na. Mu ne lu bokkut ak man, loolu moom dee da koy jublu. Lu bokkut ak man, loolu dee da koy jublu. Mu ne naxa nufuusa kullaha bi fawti. Mu ne loolu moom lu ñu wax la mu leer ni bakkan yépp dañuy dee, loolu moom dañ koo bind. Waaye nee na nag ba mu des moom, ndax nee na siwaaya, ba mu des man, man moom duma kuy dee. Tayib. Comme fii wax ji tamit dafa wuuteeg Alquran ak sunna, wuuteeg réalité. Parce que fii am na ñoo xam ne nee nañu déggin la laaj. Parce que Waxul ni moom du dee, waaye mbindam moo dul dee, day des. Te fii dafa leer, tuddul mbind, nufuusa la wax, ay bakkan. Comme loolu leer na. Comme dafa ne bakkan, dafa ne maxaama maatan qad naxat nufuusa wali siwaaya saaqahu tanfiisa. Gis nga bakkan da koo répété fii trois fois, an nufuusa, mu waxaat wali siwaaya saaqahu tanfiisa, mu waxaat mu ne naxan nufuusa kullaha bi fawtin. Comme lu la bëgg a wax mooy comme bakkan yi lay wax, maanaam bakkan, comme waxul mbind. Comme yéen ñii di wax naan waxin la, mbindam la bëgg a wax. Comme ku bëgg a wax mbind moom du wax nufuus. Te amul fenn ci arab koo xam ni mbind la namm ci waxam utiliser baatu nufuus ak tanfiis, déedéet. Waaw, boo leen waxee lool rek mooy nee ngeen seen sëriñ déggul arab te mënul wax. Comme jiiñ ngeen seen sëriñ déggul arab te mënul wax. Naam, comme fii leer na. Comme cheikh bi ci bayti yi nee na moom dee moom ñëpp lay jublu ba mu des moom, wali siwaaya saaqahu tanfiisa. Tayib, loolu dafa wuteeg ay texte, ndax ñëppay dee. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci alquran mu ne moom borom bi subhaanahu wa taala: aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Borom subhaanahu wa taala nee na foo leen munti nekk, dee dina leen fekk si, di ngeen dee. Boo leen nekkoon sax ci ay palais yoo xam ne ci kaw asamaan lañ ko tabax, dinañ leen fekk foofu rey leen. Suratu Nisa. Comme lii leer na, bàyyiwul kenn. Waaye sëriñ bi nee na moom bokk ci, moom du dee. Lii dina ko leeral ci beneen mbind ci téere bi ci biir, nañ ci ñëw. Borom bi subhaanahu wa taala waxaat ci alquran: kullu nafsin zaiqatul mawti wa nabluwakum bi charri wal xayri fitna wala nabluwannakum bi charri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na bépp bakkan, gis nga, kullu nafsin, Yàlla bépp bakkan la wax. Te cheikh bi moom fii tamit bakkan la utiliser, an nufuusa tanfiisa, an nufuusa. Cheikh sëriñ bi nee na bakkanam bokk ci, moom du dee. Waaye loolu dafa wuute ak alquran, ndax alquran kullu nafsin, bépp bakkan, zaiqatul mawti, amul exception, day faatu. Dinañ leen nattu ci lu baax ak lu bon, te ci ñun ngeen di dellu, ci ñun ngeen di dellu, mooy da ngeen di faatu, mooy da ngeen di faatu. Sëriñ moom nee na moom bokku ci, te nee na lii Yàlla moo ko dee. Comme nee na Yàlla daa contradiction la mu waxoon ci alquran, da koo teggi. Lii mooy tasawu. Tasawu mooy lu Yàlla waxoon da koo teggi. Yàlla fii ñëpp la wax, deful exception. Moom nee na Yàlla def na exception ci moom, moom du dee. Beneen aaya bi, borom bi subhaanahu wa taala wax ne: wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa yursilu alaykum xafaza xatta ida jaa ahadukum almawt tawaffathu rusuluna wa hum la yufarrituun. Suratul An'am. Yàlla mu ne Yàlla moo noot jaamam yi, da leen di yónnee ay malaaka. Bu demee ba dee jot kenn ci yéen, malaaka yi ñoo koy rey. Yàlla waxaan ni: qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum summa ila rabbikum turjaun. Yàlla mu ne dina leen faat yéen ñëpp, malaakal mawti bi nga xam ni moom lañu sas bakkan yi, te ci ñun ngeen di dellu, te ci ñun ngeen di dellu. Yàlla waxaat ci alquran mu ne: kullu man alayha faan, képp ku nekk ci kaw suuf da ngay dee, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, sa borom rek mooy ki nga xam ne moom mooy des. Yàlla waxaat ci alquran: kullu man alayha faan, képp ku nekk ci kaw suuf day faatu, day dee. Sëriñu moom nee na moom bokku ci, nee na moom du faatu, nee na moom du dee. Comme la chaque dañuy gëm alquran, weddi waxam, loolu la ñu sant. Ñu xam ni nit la buy juum. Mu waxaat mu ne: lam tanxuni muqaddamatul mawti, mu ne jubluwul ci man sax introduction wu dee, maanaam muqaddimatu dee, sukuraat la bëgg a wax. Mu ne sukuraat sax man duma ko def, waxuma la dee, waaye nee na sax sukuraat sax moom da ko dul def. Ku sukuraatul xam nga doo dee, parce que ñëppay sukuraat. Comme sëriñ bi dàq na ci boppam sukuraat, nee na du sukuraat.
Loolu tamit bañ demee ci alquran ñu gis dafa wuuteeg alquran. Yàlla wax na ci alquran mu ne walaw tara iz zalimuuna fi gamarati almawti walmalaikatu baasitu aydihim axriju anfusakum. Imaamu Tabari mu ne aaya bi Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na bis bi ngay gis tooñkat yi nekk ci sakuraatul mawt, nekk ci sukuraatu dee, malaaka yi naj téye seeni loxo. Yàlla borom bi subhanahu wa taala waxaat ci alquran mu ne wa jaat sakratul mawti bil xaqi dalika ma kunta minhu taxiid. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ne sakaraatul mawti dafa ñëw nekk dëgg, bu ñëwee rek mooy dee egsi na. Waaw, bu ñëwee rek nga xam ni dee moom egsi na, mu koy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxaat ci alquran kalla ida balagati taraaqi, bu ñu demee ba nit ki sakaraatul mawti dikkal ko, mooy jamono ba muy dee. Comme nga gis ni aay yi yëpp dafa saxal ni ku nekk day jaar ci sukuraat, waaye sëriñ bi nee na moom lam tanxuni muqaddamatul mawti, nee na man sukuraat moom noonu man du jaar ci man sukuraatub dee. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ni moom moo gën ñëpp, moo gën a xam ñëpp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën sëriñ bii di wax. Anas Ibnu Malik ci li nga xam ne Buxaari yi da koo génne, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy nekk ci sakaraatul mawti, Anas nii la ko waxee, ab saxaabi la bu dëkkoon kër yonent bi, mu ne kaana bayna yadayhi rakwa, dafa yoroon ab buteelu ndox wala ab ndab bu am ndox, mu ne fiihaa maa, dafa amoon ndox, fa yudxilu yadayhi fil maa'i. Yonente ba muy sukuraat, ba muy waaja dee sallallahu alayhi wa sallam, sukuraatul mawti, sukuraat dafa metti ci moom ba nga xam ni day jël ñaari loxoom dugal ko ci ndab di ko raay ci kanam gi, muy wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa ilaha illa allah inna lil mawti sakaraat. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ne laa ilaha illa allah, mu ne deekat am na sukuraat, mu ne deekat ndekete dëgg dëgg dee am na sukuraat. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy waaj a faatu, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak lu muy nekk yonente, ànd ak lu muy nekk gën ci nit ak jinne ak fu ko Yàlla teg, nee na ba muy sukuraat ab ndab lañ ko indil ci wetam, muy jël loxoom di ko ci dugal, di ko ci dugal, di raay kanam gi. Mu ne fa ma zalat xatta qubida wa maalat yadahu sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la continuer di def ba malakul mawti jël ruwam, loxo bi daal di tokki. Waaye sëriñ bi nee na moom du dee sax bay sukuraat, moom nee na moom sukuraat sax du ci jaar. Mu ne waqad, mu waxaat moom sëriñ bi mu àggali, mu ne waqad rafaatu bil baqaa'i sawti, mu ne man de damaa yëkkati ci sama voix, samay wax mu nekk luy des, mu nekk luy des. La shakka day des, la shakka day des. Ku wax wax yoo xamante ni day toll nii waxam day des ala kulli xaal. Tey ba ci philosophie wala ba ci libéraliste yi ñoom Nietzsche ba tey seen wax day des, waaye est-ce que day tekki ni la ñuy wax loolu dëgg la? Darwin bi nga xam ne nee na nit ci golo la jóge, ba tey waxam mu ngi des, waaye est-ce que day tekki ni wax jooju dafa dëppook alxuraan ak sunna bokk? Comme wallahu almustaan. Comme ñu yem foofu, loolu mooy jàngat yi, ñaari baytu ci des de daanaka day fekk si yële rek. Comme ñu jàpp ni wax yi ñu fi wax bu ñu delloo ci alquran ak sunna dafa wuute alquran ak sunna, te ñoom dañ doon wax ni dañ leen di dee te xamuñu lu leen di dee lan la, te ñun dañuy dàq ci amuñu preuve ci alquran ak sunna ni Yàlla day dee nit. Te luñ fi wax nag wax dëgg fa Yàlla mu nekk lu wuuteeg alquran ak sunna, mu nekk lu leer naññ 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 naññ. Te ñaareel bi borom bi subhanahu wa taala nee na falaa tuzakku anfusakum, bu leen tagg seen bopp. Te wax yi yëpp ñu fi gis tagg bopp la. Ñu yem fii ba xëy na suba wala gannaaw suba bu ñëwee ñu daal di àggali téere bi yëpp la ñuy jàngat incha allah. Wallahu aalam, sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.